Bale système bi, bale bi tamit daal di dellusiwaat, bale ba ñëwaat ànd ak poussière ba, bale système ba, bale sawkatu lal yi, ba bale waaye ñafu leen ñëpp ñu tàllal. Tubaarkàlla macha Allah, kenn du Ousmane Sonko mu sell, waaye kenn du président Diomaye. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
D'accord, Ngoné, da nga wax lu am solo ne bale bi dafa ñëw bale système bi. Ba pare ñu bale maanaam tilim tilim bi nga xamante ni dafay nekkoon.
Moom lañ fi bàyyi.
Waaw, Ousmane Sonko wax na lu ci lu jëm ci loolu. Je pense que ni dégg nga lu mu wax, nee na moom ci jëm boppam. Boo gisee li bale bi ñuy balewaat mooy maanaam justice beeg yëpp dañ koy balewaat. Ñu amaat justice bi parce que ku xool juin 21, premier juin bu 2024 ak bu 2023 am na différence. Je pense que ni aussi ban jàngat nga am ci loolu ba ni sax bëgg na ñu leeral lépp li nga xamante ni lëndëmoon na ci at yi passé, ban jàngat aussi nga am ci lu Ousmane Sonko wax?
Waaw, Ousmane Sonko moom jàngat biñ ci am.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko ni ñuy wax ci saa su nekk moom c'est un visionnaire, c'est un missionnaire d'Allah. Lépp lu mu wax rek dëgg la. Ndax tey bu taxawaatee ba xalaat ne dañu war a bale réew mi, nga xam ne réew mi lu ñu war a bale la. Bale système bi. Bale nit ñi fi nekkoon, bale ñi nga xam ne dañ fi nekkoon ci système bi di liggéey ci justice.
Justice beeg yëpp.
Te loo xam ne ger rek, nger ci ger rek lañ daan dox. Waaw. Te gis nañu moom ni ñu ko jàppee. Gis nañu ak tolof tolof yi nga xam ne moo fi daan dox. Xoola président Diomaye. Weeru koor lañ ko fekk ne ko coppet ci liggéeykaayam yóbbu. Muy ree ree ju neex ñu naq tànk ba jël yóbbu. Waaye weeru koor la ko Yàlla teralaat. Moo lay wan ne ay nit ñoo xam ne Yàlla sàkkul ku dul dee waaye sàkk na ku dul toroxal. Président Ousmane Sonko bu jëlee tey ba wax loolu.
Waaw.
Ne nañu bale li nga xam ne mooy système bi.
Waaw, raxas justice bi.
ñu bale Système bi raxasaat ko parce que xam na ne ñu fi nekkoon ay malfaiteurs lañ.
lu lëndëmoon ñu leeral ko, d'accord.
Xam na ne ñi fi nekkoon ay malfaiteurs lañu. Ñi fi nekkoon dañoo tilimal Sénégal. Ne woon naa la Sénégal dafa am loo xam ne cellule franc-maçonnerie yuñ fi sampoon. Nee dafa am ay jinne franc-maçon yoo xam ne dañu nekkoon fii ci Sénégal. Léegi nag bu ñu ñëwee ay nitu Yàlla, ay visionnaire, ay nit ñoo xam ne Yàlla suñu borom moo leen taamul seen bopp bëgg a sauver Sénégal.
Waaw.
Depuis 15e siècle ba tey ñu ngi ci loxo nasaraan si. Nee naa la ba tey càllaleeg buum yi tasu daggul. Musul woon dagg. Lu tax ma ne musul woon dagg?
Dëgg la.
Parce que ba tey ñu ngi ci loxo nasaraan si. Ousmane Sonko dafa ñëw ak Bassirou Diomaye Faye président pour bëgg génne ñu ci loolu. Moo tax ma ne la bale bi mënut a ñàkk. Boo génnee système bi bu ñu demee nga xool tamit ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci justice bi, ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ci ger la ñuy dund.
D'accord.
Dañ leen di corrompre di leen jox xaalis ñuy doxal loo xam ne du yoon. Ñaata général la ñu wàccee fii? Ñaata général ñu war a dem retraite ñëpp ñu samp leen?
Bari na. Tout à fait.
Ñaata directeur, ñaata généraux ci affaire Ousmane Sonko nga war a xam ne ger am na ci réew mi te Ousmane Sonko yaakaar naa ne loolu da koy xeex ba mu jeex.
Dëgg la. Dëgg la.
Incha Allah.
Ah, da koy xeex ba mu jeex incha Allah, mais xaw na ci sax junjuwaale ne lépp lu xewoon ci ginnaaw dina ko leeral. Xel yépp nag yaakaar ne diggante moom ak Adji Sarr dafa war a leer.
Dafa war a leer.
Ban jàngat nga am ci loolu aussi?
Waaw, xam nga Mara Niass le visionnaire dafa yàgg wax naan dossier yi.
Waaw. Waaw.
Sama càmmiñ boobu nee naa la seet bu mag réew mi moom maa ngi moom doo nga fi gis.
Waaw, yéen ñaar la.
Dégg nga, dafa yàgg wax ne Ousmane Sonko dossier yi ñu teg ci moom yépp moo koy leeral boppam. Dafa yàgg wax ne moom mooy atteel boppam. Ousmane Sonko mooy atteel boppam dossier te mi ngi ni c'est un visionnaire.
Waaw, tout à fait.
Xam nga chaque jour dama naan seetkat ak giskat c'est diamétralement opposé. Ku ne xam ne ne ci giskat yi la bokk.
Dem na sax ba naan ñu naan day diil ak loolu yëpp dina leer.
Waaw, day dil ak dañ ko doon dil, moo lay wan ne lépp day leer.
Waaw.
Ni mi di bànjuloo ki sonn
Tout à fait. Waaw, te loolu bokk na tey bale bi nga xamante ni bale nañ ko ci réew mi.
Bale bii mooy bokk na ci bale système bi. Bu ñu paree ci lu muy jël ci Adji Sarr bu yaakaaree ne tukki na wala génn na wala dossier am nil na, dossier bi du nil de. Nee naa la Ousmane Sonko yàgg na wax ne du Adji Sarr, mais li ci ginnaawam la. Li ci ginnaawu Adji Sarr. Kon nag li ci ginnaawu Adji Sarr ak ñan ñoo toppoon Adji Sarr ba jox ko li nga xam ne mooy dil bi, ñun ñooñu lañ soxla parce que dossier Adji Sarr bii nekkul dossier boo xam ne dañ koy bàyyi ilaa yow mi diin. Xam nga lu tax? Parce que dafa jur 14 morts. Ñu mangé ci Auchan yi, mangé ci maire taabalu nambey, ñu coppati nit ñi seen yëf, te validé ci ay banque, tàcc si ay milliards, ay nit torox ci.
Waaw, bakkan yi. Waaw.
Am na ñoo xam ne ci Covid bi ba tey l'économie sénégalais daanu.
Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Waaw. Kon nag loolu mënuñu ko bàyyi mu sedd parce que Adji Sarr dafa dikk askan bi ay vidéo. Ne leen Ousmane Sonko nangam nangam, gisoo kele ba.
Ne ay vidéo, waaw.
Kon ñoom bu ñu xamoon ne vidéo am na fa, kon duñ jël kele di ko jëndee 10 millions ci kele boo xam ne dara amu ci.
Dëgg la.
Lépp ci ay fen, lépp ci ay sos, lépp ay nar, bëgg a sosal ay koo xam ne nit ku baax la. Mais Yàlla suñu borom dafa leeral. Yàlla mooy kun fa yakun. Li may wax ci saa su nekk. Loolu yëpp ndigg sërëx yow buñ ko laloon yëpp ndax Ousmane Sonko mu dem bu leer. Kon dossier boobu kon duñ ko bàyyi mu sedd. Li ma bëgg mooy Ousmane Sonko ñu yeewaat dossier Adji Sarr boobu.
Dëgg la.
Ndax Ousmane Sonko chaque jour danaan kii Adji Sarr am na lu nekk ci ginnaawam. Te boo waxee Macky Sall da doon wax naan joteeloo Ousmane Sonko, justice a joteel.
Yàgg na ko. Jotatut.
Kon boo ñëwee ci justice ñu ne ñoom seen liggéey la ñuy def. Te Macky Sall nee na joteeloo Ousmane.
Waaw.
Léegi xale bi ñu violé, ana yaayam, Ana papa?
Gisuñu ko.
Avocat, ñu jëlal ko avocat. État jël ko en charge. Dégg nga, ñu ne ay homme de tenue ñoo koy garder, di ko jox xaalis, ñu di ko garder, di ko escorter, te xale boo xam ne bokkut ak dara état. Kon nga war a xam ne loolu loxo état génnu ci. Loxo état génnu ci, waaye li ñuy ñaan rek, Yàlla na Yàlla suñu borom ñu gaaw. Man li ma bëgg mooy kii ni ko waa ji, ni ko ndaw si doon wax, on accélère. Président, on accélère waaye. Premier ministre, on accélère.
Parce que nag
Sàcc sàcc daanu Cap Manuel.
Parce que instant moom ci jëm boppam bëgg na mu leer, Ousmane Sonko.
Kay dafa war a leer. Sàcc yi daanu Cap Manuel, tekkatu dili daanu Cap Manuel. Dégg nga, ñi nga xam ne fenkat yi, nit ñi nga xam ne ñoo daan jël ay milliards réew mi, di sàcc alalu réew mi, di sàcc milliards réew mi, ñépp la ñu bëgg tey jii ñu récupérer ko. Sénégal ñoo soxla justice bu bees, justice boo xam ne tey jii ñëpp a yem. Tubay paate képp ci boole dootu fi amati. Rongooñu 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 buur di sim care baa doolu dootu fi am.
Dëgg la.
Dañu bëgg ñëpp yam, un point d'égalité. Tubaarkàlla, macha Allah, tey sama rabu tubaab yee ñëw bëgg
Waaw, tey moom yaa ngi làkk ay français, mi ngi noonu.
Waaw, mi ngi noonu. Loolu la ñu bëgg. Te justice boobu dañ ko bëgg muy justice bu leer. Ñu dindi ger li nga xam ne mooy Sénégal, ndax ku ne gis na li fi amoon ci réew mi, metti metti goo xam ne Cheikh Bara Ndiaye bi ñu koy jëlee ji, violence bi ñu ko jëlee. Cheikh suñu yaay Amidia, gis ngeen violence bi ñu ko jëlee, ndax 30 000 francs nee na moom la envoyé ay xale ay affaire cocktail molotov. Léegi 30 000 francs yi moom nee na sëgam moom lañ ko jàppee ba tëj ko, mu am fa jabet ba suukaram yéeg, mu am fa ay tolof tolof, ñu torturer ko, maltraité ko. Ñoo déeta waaye ndekete ñoom ki sàcc ki ñu ne 30 000 la joxe pour cocktail molotov. Kon ñoom ñi sàcc ñaata milliards lu ñu mérité? Xanaa 20 ans de prison plus travaux forcés wala de plus. Ah mais dama wax dëgg. Xoolal maire bi ni ñu ko jàppee, toroxal ko. Cheikh Bara, xool ni ñu ko toroxalee, humilier na, humilier ko, malmené ko ci kanamu njabootam. Justice boo xam ne dañ la daan jël di la yóbbu, fekk la sa kër, di la toroxal.
Tout à fait.
Doo jot convocation, doo jot dara. Dañu waxante dëgg, askan bi dem ba jàkkaarloog li nga xam ne mooy homme de tenue yi, jàkkaarloog askan bi ñuy defante nga mel na guerre civile. Barki Dembo Ndiaye gis nañu problème mu Doro Gueye, ku moom xar bi rek mu bàyyi buum bi.
Dëgg la.
Gis ngeen ko, Macky Sall la ma wax nangam te Doro da yàgg nañ wax ne mooy fay influenceur.
Secret, dëgg la.
Ñu nar a daanu Cap Manuel dina bëri de.
D'accord Ngor, boo duggee TikTok, je pense que comme ci Doro Gueye yaa ci dugg. Ah, ñu bari sax manqué li des fois ay la ma def ne mënoon nañoo bàyyi ba Tabaski bi jàll ñu dokk arrêté, parce que ñu bari ci moom lañ doon yaakaar.
Ah, man de romb naa dégg xale yi naan ko Ganjol sa kër maam, Fuuta Tooro sa kër maam, ñi naan ko Cap Manuel mooy sa kër maam. Yàlla Yàlla defal jàmm. Dégg na xale yi naan ko Cap Manuel ay sa kër, waaye Yàlla na ko Yàlla suñu borom génnee rek ci xat-xat yooyu mu nekk. Dëgg Yàlla leeral lépp. Bu dee alalu réew mi dafa nekk ci loxoom, wala loo xam ne tamit dañ koo teg ci loxoom, wala luñ ko sosal la. Ndax kaso moom, prison, kenn du ko yéene ñëpp, ndax Doro moom ko xam ku baax la. Dëgg Yàlla, ci social lay dox, di def lu baax. Yàlla na ko Yàlla suñu borom dimba. Damay gis woy bi rek xale yi naan ko ay Cap Manuel sa kër maam ak yooyu, mais Yàlla na ko Yàlla suñu borom jële foofu.